Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jut suñu gën suñu ñaari waajur, di gërëm axlu làmb, di gërëm ñu ñuy seetaan, di gërëm ñi nekk New York, surtout waa 116. Fi ma nekk nag du ma ko présenté kenn. Képp kuy sénégalais rek xam nga 116, mais xam nga place Mafal Baba. Képp kuy sénégalais nga ñëw, nga am nga ñàkk am, dina la war defar la ba nga baax. War na ni moom Baye Fall la, Baye Fall lay dund. Man personnellement, li ma marqué ci moom bi ma ñëwee ci koor gi, li mu doon def, moo tax ma gën koo miinal sa bopp, wóolu ko. Maa ngi ne di wax, muy wax ak waa ji di jaay si ay sax mel ni ku yow la bokk ba Baye mi théâtre wala waa ji ak Baye boo ma joxoon sa bopp bi ma wat ko. Waaw, di gis nga ay làmb la ñuy waxtaanee, mais nag tey dañoo ñëw pour nuyoo waale suñuy mbokk sénégalais. Gis nga ñu ngi fekk sama copain Doucouré Mafal. Mafal, ziar naa la.
Dellu nañu ziar bu baax ba kii Big Pato. Big Pato copain liiru.
Non, liiru jaan màggatu jaan la.
Waaye sama xarit.
Mafal, nooy dundee fii ak sénégalais yi?
Ah, fii de même chose rek, comme ku nekk Sénégal, ah, à part ne Amérique lañ nekk. Fii moom doon namm Sénégal quoi, à part say waajur ak sa xarit yi. Bu dul loolu moom yaa ngi mel yaa ngi Sénégal.
Borom bopp yu ñaawee, bopp yu njolde yi, daa mel ni yaa leen di arrangé de.
Waaw, mais noonu la, gars yi foog ñu defaru, noonu la, foog ñu defar leen bañ baax, xam nga, créer leen dara lu bees rek, bu ko defee ñu mën a bokk ci réew mi, loolu rek la.
Ku baax, di nga seetaan làmb?
Waaw, damay seetaan làmb.
Ban mbër ngay waxal nii?
Yow yaay Big Pato.
Kon yow fàtte woo Sénégal?
Non, fàtte Sénégal non, mënuma fàtte Sénégal.
Naka Amérique, nu ngeen koy dundee?
Ah, fii door waar rek a seet, amul leneen, liggéey rek.
Bëgg a tekki naq neexul de.
Waaw, neexul, naqariwul, boo xamee li la tax a jóg nga nekk ci rek, da seet après da nga koy meeg.
Tey bu ñu la doon wax nga tànnal ma combat, ban adversaire nga may jox nii?
Ah non, loolu moom sama xam-xam dem si kii, sorry.
Sama combat Papa Boy Djiné, gars yi ñu ngi koy waxaale, ay ñoom Boy Jimboog yooyu moo gën di ko waxaale. Loo ci xalaat ci combat yooyu?
Ah, man moom vraiment affaire combat moom kii wu ma ci noonu quoi. Xam naa ne moom yow moom bër nga bu may seetaan, mais xam nga bëgguma cee pronostic quoi.
Ba sama combat bu taxee di nga ci jàpp, man damaa bëgg kuy jàpp ci combat bi léegi de. Dem gis ngeen gars yi nag, xoolal li ma doon def, dootu ma ko nangu, dootu ma nangu benn mbër di bëre ak man di am ci man dara. Combat bi nag damaa bëgg mu nekk combat diaspora bi. Di nuyu sama boy yi nekk fii, boy brésilien yi ak Argentine, ñu ngi ma woon wax chaque jour. Leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen fi teraanga, xéewal. Di wax ni gis nga li may wax rek, sénégalais mi ngi nii, fu mu nekk jom moo fa bàyyi, fulla ak fayda. Xam nga nit ñi ku leen gis da nga leen respecté. Xam nga la moo tax dañu ñëw fi duñu yendal, duñ fanaanaan ci lan? Fulla ak fayda mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Parce que doomu aadama dañ ne gor li koy siggil mooy teraangam, te teraanga loo ko may mooy liggéey, ngay xëy di ko ci nekkal guddi, nga ko ci nekkal bëccëg. Xam nga ne kii tey talul sàcc, talul fen, talul def lu bon. Parce que li may wax rek, nit boo nekkee ci àdduna, xoolal li nga xam ne moo lay siggil ak siggil say mbokk ak sa waajur. Ñoom ñi ci lañ nekk, man mën naa ci seede. Boo gisee ma sawar ñëw si ñoom, ci loolu laa gis. Li tax ma ñëw New York, nañ ci wax lan laa fi def ak perspective yi, ndax damay toog wala damay dellu Sénégal. Question yi bëri na, ñi naan ndax bàyyi naa police wala bàyyiwuma. Ah, gars yi dañuy nuyoowaat waa États-Unis, nuyoowaat waa New York 116, sama boy brésilien yi, di nuyu fan club Big Pato waa Mbour, di gërëm aussi waa police bu baax ak directeur général police Seydou Bokar Yàgg ak sama papa Ousmane Sy ak ñoom papa Ormal. Ñiy laajte ndax Big Pato mi ngi police, tey laa gën a bokk police. Fi may wax ak yow nii, sama permission léegi mu jeex, maa ngi di woote Sénégal pour ñu yokkalaan ma pour mu leer. Un def naa question boobu féete na boor. Bàyyeeguma police. Bis ma bàyyee police damay démissionné wala ñu dàq ma, te ñaanuma ko Yàlla. Démissionné xal maag état contrat à vie la. Luy am ëllëg nag Yàlla moo xam. Bu ma demee ba état sant ne Pathé mi mën naa koo bàyyi mu dem defi leneen te déranger, parce que administration laa nekk fii. Li ñu naan permission moo fi am ak demande nga am faveur. Li nga mën a def administration pour mën a def activité bëri na, mais chaque jour dañ ngay bind. Administration bind la am, boo bindee ñu accordé la. Damaa bindoon benn affaire, ñu accordé ma, ci laa nekk ba léegi. Kon ñi naa ma Big Pato ci Instagram bi fu ne maa ngi gis pression ndax da ngaa bàyyi police. Bàyyiwuma police tey, bàyyiwuma police suba. Man sama àdduna mootuma bàyyi police. Tey bu ma demoon ba si mitani bi sax, avocat aw policier lay doon di défendre policier yi ci lu bëri, parce que gis naa ni gars yi bu ñu waxee dara lu police lu positif duñ ci sawar a wax, mais dingat police rek lañ sawar, sànni xeer police. Gis naa benn boy policier boo xam ne dugal si kii bi mbéj bu ñëpp partagé ko. Pourtant chaque jour police def lu baax. Tey maa ngi gërëm commissaire Guèye, def na benn communiqué pour wax police li mu def ci activités yi, vraiment délinquants yi jàpp leen. Nag ma ci métti mooy waa Thiès gi ne mooy capitalu yamba bi. Sama raison, dégg naa Thiès mooy capitalu yamba, loolu métti na ma lool. Ñuy wax ni na jeunes yi gën a góorgóor te bàyyi yamba jeeg Sénégal ak bux bi, baaxul, day yàq xel. Su ma jógee ci question boobu, beneen sama ñëw États-Unis bi. Waa États-Unis aussi, li tax ma ñëw fi, Benn affaire rek la, dama nekk Sénégal, am ñu ma contacté woon, ma doon liggéey ak ñoom, mooy waa Nouveau. Je pense que am na ñoo xam gisoon nañu image yi, 50 américains ñëwoon foofu, ñu doon liggéey ci ay projet pour xool lu ñu leen encourager pour américains yi ñëwaat Afrique pour investir, surtout Sénégal. Loolu bokk ci ak aussi ay gars yu nekk Atlanta contacté woon ma depuis 2019 pour ma ñëw fii jàngaleen bëre suñ culture. Mais aussi dama fi am soxna aussi, parce que du ma yoree soxna aussi Sénégal, yor fii soxna, day jaaru aussi bu ma nekkee fële parfois ma ñëw fii seet si fii. Waaw, bu ma fi ñëwee aussi dama fi ñëw nag pour entraîner particulièrement, parce que bu ma ñëwoon pour yokk doole la woon, yokk masse bi, parce que dama am combat yu ñu ma doon war a wax te bëggatuma bëre mukk. Waxuma la match nul la, mais bëggatuma sax di bëree mbër ñuy laam-laamee jël bi. Damaa bëgg mbër ma bëree su ma la dóorul kaaw yóbbu la top 5. Papa Boy Djiné daa bëri wax, daa yanu làmb te tojut fenn. Papa bëri na wax, Papa yanu na làmb, Papa bëri na lu muy engagé. Papa mënaguma wax sax si yow, du ma wax si yow Papa. Baal ba moo gën joxe avance ba pare. Papa, bu dee da nga dañ laa déy wala nga am loo yaakaar wala say defet bëri ba tax nga bëgg a dugg si man, loo mer rek maa la gën a mer Papa. Papa, man dama jóge ci combat boobu, ñëpp xam nañ ki may bëreel maa ko mënoon, Yàlla may ko ndam. Bis bu la Yàlla nattoo ba Souleymane ak moo gën confirmé combat bi, Papa di nga xam ni fecc raas bokkul ak bàkku. Déggoo ma de, feccum raas bokkul ak bàkku. Te nag yéeg ci garabu déem bokkul ak yéeg garabu mango. Wax jooju boo dee xamoo ko da ngay wax waa waalo yooyu nga nekk ñu tekkil la ko.
Waaw, lenn moom mën nañ ko seede, xam nañ ne moom liggéey nga quoi, li nga liggéey moom boo delloo Sénégal ñu xam ne lépp dëgg la.
Non, dama ni cëpp fii grand moo Ndiaye, dama koy gërëm, moo Ndiaye DG l'international, doomu nday wiidur. Mu ne ma bëri, mu ne ma sa entraînement maa koy gérer, faye saal la ma war a utiliser ak yëpp. Moo Ndiaye DG, ma koy saluer au passage ak soxnaam Mado, invité ma di ma toppatoo. Moo ko soxna aussi madame Boy, ñoom it ñu di ma toppatoo. Ñoom Mafal mii ne ma sa coiffure yëpp maa ko gérer. Su may dem entraînement fii lépp lañ may jox. Dama daan ndogoo fi ñetti mburu parfois, damay ñëw fii ñu jox ma ñetti ndog su may dem entraînement jaar fii di ma toppatoo, di dalal sama xel. Man su ma deful dara sax fii laa xam, bañ naa ko ba entraînement laa xam fii ak kër ga, entraînement fii jeex na, lijjanti ma fi leneen. Di gërëm aussi sama xarit bi ma fekk Pape Cheikh Diar, ñu doon jàngandoo, mu nekk ko baax. Ok, di nuyu aussi ñoom Diallo ak grand Zakaria, mooy sama xarit. Li ma wax rek, Sénégal ñu bëri dañ ma doon suivre, ma nekkee fi, ma ñëw ñu gën ma jàpp. Boy brésilien yi toog fii aussi chaque jour dama leen di gërëm parce que jàmm laa sekk ñu ma ñu kontaan. Mais Papa Boy Djiné, li ma lay xamal mooy jël nga combat de, xaw ma ku la digal la ngay laaj Alioune Seye. Yow damaa yaakaar tàggu woon ah seede Yàlla ki tàggul ay mbokkam. Papa Boy Djiné tàggul ay mbokkam. Activité, samay activité sportive, samay entraînement ak sama famille. Loolu def naa, je pense que question boobu leer na. Non, man moom mbër moom dama lay wax rek, gis nga mbër mu fi jaay ragal ak di jaay tapet ba ma pare si yow, du ma la tu may pare promotion. Ku ci xam nga ñooñu ngay wax noonu ñëpp, biñ ma leen jox dañ doon tiitaru. Gis nga wuli biñ nekkoon dañuy tëggaat sa revanche bi. Non non, bii dama ko daan bala ma bëreeg man damay bëriwaat. Mu dem Yàlla nattu ko, daanu fi daanuwaat fi, liiru daan daan ko, mu demaat fële booy bi daanaat ko amalisé. Instant bi man soxlaatuma ko, soxlaatuma ko, parce que nag dama laal Amérique de, déggoo ma de, pays de l'oncle Sam laal de, indaale état, indaale beneen concept. No wulli soxlaatuma ko. Alaaji Mbay aussi suñ combat dañ koo dox ba mu jët avance, ñu war a bëre, mu gis may entraîné ak Modou Lo, sama doomu ndey, ma koy saluer au passage ak waa Parcelles yëpp. Alaaji Mbay ruux xam ni big mii doon bëre wul yóbbu ko ardo te dara xewagut. Bu ma ko jëlee te Ama Baldé waroon a bëre ak Modou Lo, big di contact ak Modou Lo, mu xam ni foofu du baax. Alaaji ruux daw deuxième di xooli lu nooy ca buuse, dem buuse dóor ko gauche droite, talon bi delloo ko caabi lawbe ko. Alaaji soxlaatuma la, bëréew ma ak yow. Alaaji dama wuti benn adversaire, da ngaa nekk ci saako bi ñetti defet nga teg la. Alaaji Mbay du ma bëree ko teg la ñetti defet, bëreetuma ak yow alaaji. Léegi boo amee taaxuraan boo ma invité ma ñëw, boo amee sabar wala tànn biir boo ma invité, parce que looloo la dese. Alaaji pare na ci làmb. Alaaji bëri naan tànk yi day métti te ba muy fecc tànk métti. Alaaji demal encadré Ama Baldé, pareetu ba bëreetuma ak yow alaaji, fii soxlaatuma la. Nee naa la man képp ku may lebal rek nag ma lebal lu baax, parce que léegi damay defante lu ma waaj lebal rek na doon lu rafet, parce que ñoom ñëpp déggoon naa seen wax. Alaaji Mbay bi mu dee dañ noo bi poto du ma ko jël parce que wulli da koo daan te maa daan wulli, dem di xooli lu noo ca buuse, yaakaar ne buuse entraîné wul, te fekk buuse Amérique la ñëw laal ci hamburger yi ba mu baax am doole. Moo tax bi ko buuse ne ciix ca xabal ko dama koy bañ a jekkali. Alaaji xajuma si kaw, na dem uti adversaire.
Booy boo dafa rëy làmmiñ. Man boo gisee bëgg ma koon jël sax, mais làmmiñam moo rëy. Dafa am lu mu wax ba non, dafa am lu mu wax te wax ji dégg naa ko, egsi na sama nopp. Man bu dee dafa bëgg buzz di jaay affaire bandi, du man lay jaay bandi. Yooyu muy def ay bébé booy biis mi yooyu man safuma, xam naa ko te am na loo xam du ma ko wax, mais bis bu ñu jàkkaarloo maa moom ci ay bët dina xam ni ku mu ko seqal. Xam nga lan la, man li ma doon may mbëri laa mayatul mbëri. Mbër mu ciy bëree ak man di ma jaay affaire, kenn ku nekk yor naa say archive, yor say affaire. Non, dama lay wax rek, damaa commencé mer de. Non, damay mer, damay mer parce que dañuy tooñ, dañuy tooñ. Papa man ku ma làmb boole damay bëre, man du ma dellu avance. Muy moom ak booy militaire boobu jimboo, xaw ma jimboo tamit sonal na ma fu mu nekk di ma fa dëkk ba gars yi di ma envoyé ay vidéo naa ma jimboo dalay dëkk. Xaw ma jimboo nga xaw ma yow jimboo ñiy togg sax defatuñ ko ci ceeb. Jimboo kenn soxlaatu ko. Jimbo toggkat yu baax yëpp bàyyi nañ jimboo, ngay tuddee sa bopp jimboo. Man damaa soxla jimbo. Bom barki démb ñu ngi doon wax ci live bi. Bom moom boo ñu fekkoon fii maag moom ñuy saagante bu ci dugg de. Ma ñu fekkoon fii maag moom ñuy dóorante, booy boo ko bul sa atte. Boo ñu fekkoon fii maag moom laa ñuy dóorante ay kurfañ, bul atte, bu ci sa dugg après nga ciy des. Daf ma yar ñu màggandoo jar du ne ma nekk booy bu ndaw am 10 ans di ànd ak moom gunge ci carrière am. Mu nekkoon ci ay jafe-jafe, mais alhamdulilah, c'est un grand sportif. Gis nga mu jugee ci Balla Gaye am victoire, ñëw ci Eumeu Sène am défaite, mais loolu day am ci làmb, day am mbër yoo xam ne ni doo am ci ñoom victoire sa carrière yëpp doon dafay demee. Dañ koy encouragé. Am na combat moo benn waaye bu la cax di ko jéem a fontoo. Combat boobu moom li ma ko ciy conseillé mooy bomb yow bul attaqué, yow taxawal waaye booy bi dal sa kaw, bu dalee sa kaw yaay xeer moom nen la mu toj, nga dem xooliwaat leneen dugg UFC. Li la daal ci pëjalal ci ki xam nga ci man waa ji tur bi sax man moo ko man kooku lakkal nañu waa jooju moom li la daal ci moom bu mu la sa dalaat. Combat bii bul attaqué, yow taxawal nga def soit déplacement latéral gauche wala droite mën nga koo def, wala nga reculer sax taxaw booy bu dalee sa ko boo ko nee ciix téye ba pare kor boo waaj boo ko mayee benn gauche wala benn droite mu jeex. Loolu laa la conseillé ci combat bi mooy bom bu mu attaqué, parce que attaque jiwu ko bom boo xoolee saa yu attaqué il est en difficulté. Donc man en tant que frère, en tant que sport, dama koy conseillé ci combat bi mu jëm. Waa ji ku ndaw la te ku daf may niru ku rapide te mais nag xeexam gisuma mu am, parce que seen naa lu mat cinq vidéo ci waa ji, gisuma fa lu tax maa jaaxal Bombardier. Kon Bombardier li ko mën a sonal ci combat bi mooy mu bëgg a ñëw ne damay prouver dara. Amoo looy prouver, yaa xam nga lan ngay prouver? Ne waa ji ciix tee fëgg mbéj wala nga door kut jënu waa ji ne depp ñu jubilé. Comme ñun waa Sénégal ni ñu war a def ay Bénin ak ay Rwanda di leen jàpp par benn benn, di leen ñii ñu leen di suppu kànja, ñii ñu leen maam, ñi leen domodaa. Écureuil yi Bénin bu subaa bu ñëwee mën na leen a supp, waa Rwanda bu ñëwee ñu door leen domodaa bi di ko jàppee noonu ba keroog ñuy qualifier coupe CAN 2023 pour def double bi ak coupe du monde bi bu ñu demee jàpp gars yi. Mais bom li ma koy conseil yi combat bi, sama frère la te duñ nëbbante, maa ngi numéro ñu ngi waxtaan, message yaa ngi nii. Dama ni B52 bu ñu fontoo man laa man bu ma fontoo, dégg nga combat bi bu ma fontoo ci combat bi ndam rek laa la ci laaj, laaju ma ci leneen te nag damaa bëgg nga kaawate waa ji nga fayu. Kon nga Pologne ñoom dañoo bëgg a def nooy neex, gars yi dañuy kaañoo. Damaa bëgg Bombardier dem fa relever defi dóor fa waaye mu këpp ba ambulance jël si ko fa. Bombardier combat bi dóoral waa ji ne ko ambulance jël si bu ko yërëm. Waaw, loolu leer na. Non, bomb lekk na samay laaxu ngeen te loolu nga bëgg a dégg. Waaw, effectivement. Waaw, non, 2007 la woon boobu maa ngi police. Bombardier bi muy bëreeg Tyson maa ngi formation net, dañ may yee sax ne ma Bombardier moo mujj daan. Ñu teg ci ay weer juillet bi waroon a bëreeg Gris Bordeaux. May nuyu commissaire Mané ak chef Samb Ousmane Samb ñoom Mata Samb maa ak yow. Ma jour ba damaa branlé may def, xam nga luy branlé ci militaire mooy nga tàggoo ñu bañ laa bàyyi nga yoxo sa dem. 11 heures lañ pare añ beeg yëpp ak reer bi, fekk ñu ngi woon cuisine su du ma ko fàtte ma ko ma sàcc nag ñëw Demba Diop. Xam nga far mënoo koo nëbbu, sol sama tenue ñëw comme fule, xam nga kenn du xam ndax da ngaa bokk service de seen lamb ñu nekk far Gris Bordeaux yoxo sa bomb. Léegi nag xam nga dara dafa fort, ma yërëm bomb nag ànd ak bomb dem Mbuur longu ko ci télé ba ndeke damaa RTS ñëw nañ kër ga. Laay saa yi man daal damaa toog kaase kii misel la grand lañ toog. Ñu toog ba si yàgg de ñu wane Pathé Boy ak Bombardier ñu la nga ñu ne hee kii de Pathé Boy la. Problème yi démarré nag. Sàmm ne kon yow da ngaa baraale woon demoon ca làmb ja lay amatul di. Ah, boobu commissaire Sañ moo nekkoon suñu officier.
Gars yi daaj ma, ci lañ ma njëkk a sanctionné, mais nag du sanction yu méchant yooyu quoi, affaire bu après gars yi ils ont compris. Commissaire Pape Samba Mbodj tam nekk Nations Unies, maa ngi koy gërëm, boobu moo nekkoon chef de corps. Après ils ont compris que émotion la woon, affaire sport ak bëgg-bëgg moo tax ñu njëkk maa sanctionné ci kii. À part loolu, Ama Baldé bi mu amee problème ak yi, mais man nee naa sama sanction yi am yi ñoom police yëpp sanction verbale lay presque, te làmb ko waral. Mais après autorité dañoo comprendre que sama passion la, bu dul làmb amul lu ñu may reproché. Mais bomb daal moo tax ñu njëkk maa tëj ci kaso moom, du ma ko fàtte mukk. Waaw, loolu mais nag fierté la, parce que bëgg-bëgg la ci moom ak xam nga cofeel gu ma am si moom, c'est normal. Tey su ma sañoon day bëre ba bàyyi bëre te kenn du ko daan, te su ma sañoon aussi mu nekk milliardaire comme ñëpp, parce que mérité na ko, def na effort. Di ko ñaanal Yàlla moo ak waa këram, parce que fa laa yoroo. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak njaboot ak képp ku dëkk Mbour. Di nuyu aussi waa Mbour bu baax, parce que Mbour dëkku teraanga la dëkk. Ça fait l'occasion ma tontu waa yooyu toogoon plateau bi di wax lu ko neex ci waa Mbour, nga xam ne ñun waa Mbour yëpp dégg nañ ko. Te mais man personnellement maag yow fu ñu tasee Dakar, booy boo nga jël sa garde, parce que du yomb, dinaa la ñamal ñaari gauche droite, même bu may dem procureur di convoqué, parce que mënoo toog sa télé boobu wax loo neex waa Mbour. Doomu Mbour jom, fulla ak fayda lañ ko xamee fépp fu ñu nekk ci àdduna bi. Ñoom Malick Diol ñi ñuy Corée, man maa ngi États-Unis, ñoom Pape Mor Diop ba Russie, États-Unis, fu ne waa Mbour a nga fa. Mosoo gis waa doomu Mbour dëgg buy taxawaala buy dugg si fi ñàkk fulla. Dëkk boo gis am na ay problème, mais nag toog sa plateau télé wax lu lan neex waa ba pare naan maa ngi jéggalu, man baalu ma la personnellement, baalu ma la te du ma la mos a baal. Waa Mbour kenn baalu la, même bu ñu la nee waxee baal la nii, baaluñ la, yaa yàq suñu wax, da nga koy defaraat. Li nga koy defaree du ay toog di jéggalu, da ngay dem ba Mbour defa benn action ñu xam ni da ngay wax dëggal si yow. Mais toog seen télé yi, gars yi ruux leen, ngeen wax lu leen neex. Li ngeen def ñun def nañ, mën nañ ko. Ñun dañoo nekk ci ay média, bu ñu neexee ñu toog yàq der, mais duñu yàq deru kenn. Waaw, waa jooju ku ko mere la.
Jamono ji, comme ni ko waxee, bari na problème Sénégal, violence bari na fa, surtout affaire gis nañ agression bi jël si kaw en tant que policier. Tey du ma la laaj en tant que mbër, en tant que mbër d'abord, avant policier, ban conseil ngay am ci xale yi nga xam ne ñooy topp mbër yi pour ànd ak
Bon, conseil may jox mbër yi, surtout problème ma malaan bi daf ma touché, parce que xam nga tey ngay préparer combat, xale boo xam ne dafa bàyyi léppam ñëw sa kër, kooku lépp lu ngeen mën di jotee jour combat ak veille combat, teg leen arme yi fële. Boo gisee man arme sax du ma bëgg di ko doxantoo, sama waa service xam ne dama koy daw, arme dama koy daw man, parce que arme saytaane la. Boo yore paaka wala pont wala kii, boo meree yaa ngi xool fa ma koy cuj waaje. Te liñ naan l'irréparable bu xasee ba ñëw mënoo ci dara. Te xam nga doomu aadama bi bàyyi yitteem ñëw toog sa kër pour jàppalal nga am ndam, kooku jàmm ngeen seq, kon kooku du ngeen ay noon. Mais dama naan seytaane fu mu xajul lay dugg. Tey li may conseil booy, nañ bàyyi arme, nañ éviter yor ay paaka, ay na begu naaw naaw, ay jam. Nañ bàyyi saa ñu waxee saaga wala dóor. Gars yi ay saaga ki dóor fay. Man mi di wax ak yow, la moo tax ma bàyyi saaga? Sama doom Mohamed, maa ngi koy nuyu au passage. Ah, dégg ma sama gars wax saaga, mu ne papa bàyyi saaga. Ba mu nee bàyyi saaga ba léegi, saaga bi gën a tuuti rus naa ko wax. Ku ko bu nit saaga sama kanam sax daf may déranger. Nañ bàyyi wax ju ñaaw ak xel mu ñaaw, parce que seytaan li may wax rek, boo nee xëy te neewoo onze billahi mina shaytaan. Li gën a bon nag mooy xëy ñàkk tari faatiha falax ak naasi. Ku ci xëy taril faatiha falax ak naasi di musu ci Yàlla. Booy nañ yemale seen bëgg-bëgg, nañ bàyyi di forcer destin. Destin kenn du ko forcer, parce que forcer mënu weesu. Est-ce que tóoru jàmbur nga bëgg ko fekk ci biir kër, loolu nekkul sàcc, foqati la di. Yow nga bëgg a yor iPhone 13, man aw ma iPhone 13, lan laa yor sax? Am na li ma yor 10 laa yor, bu yàgg laa yor. Xool li ma yor ak a yàgg, dérangé wu ma. Bu ma yoroon téléphone simple aussi dama koy gën, dérangé wu ma ko. C'est pas parce que 13 génne wala 12 dama ko war a am, déedéet. Doomu aadama da ngay yemale sa bëgg-bëgg, nit ku nekk ak sa destin. Boo xoolee ba ci kër yi, ñii dañoo dëkk ci ay baraak, ñii dëkk ci ay gratte-ciel. Yàlla suñ baaraam yi sax tolloo wut, waxuma la ak leneen. Ñii dañuy doon ay wàll yu sama sang doon ay kàccoor yoo xam ne tekkiwuñ dara ci dëkk bi, xamuñ dara. Man damay commencé sama bopp. Man bu doon ak sëñ Babacar xamu fu ma jëm. Sama góor gi ma koy soxla au passage. Xam nga ñun sama sa grand gi jàngoon, ñun ci ñii lañuy déglu di kii. Moo tax nit ñi foog ñu góorgóorlu, dalal seen xel yi, jàppale police ak gendarmerie. Am na benn film ma jeune ku baax, maa ngi ci nekkoon mbër, ñuy agressé ñaari jigéen, ma ñëw jàppale leen. Boo nekkee si koñ gis lu ñuy def lu ñaaw, wóor na ni yow lii mën nga ci def dara, mais utal sa yat nga dàq agresseur bi wala sàcc bi. Mais da ngeen dëgg ba waa ji dee, ngeen di fel photo nga filmer. Lu ma gën a métti Sénégal, dara day am, au lieu ñu intervenir dañuy photo mbaa ñuy filmer, mais loolu amul sens di. Ay maa ko fekke woon, ay maa ko filmer. Te moment bi nga fekk mënu ngaa jël xeer nga xaañ ko agresseur mu daw. Boo gisee ñaar ñu yor oto wala moto di agressé xale bu jigéen, Comme taximan bi ni mu defoon, kontaan naa si de. Même bu dammee tànk waa ji, man je cautionne. Man bu ma gisee nit mu yoru moto di agressé, su ma ko mënee damm, damay damm tànkam, police jàpp ko sax, même bu ñu koy faj après, parce que c'est trop facile. Ah, nga jël sa moto, romb téléphone jàmbur, këf ko dem, wala saako jàmbur, dem sa yoon te dara du fekk. Parce que aussi nañu wax ne dëgg, loolu dafa yomb fi dëkk yi, da nga ko fay ñeme. Agression yi daal na ci gars yi góorgóor, mais lamb yi, violence lamb boo gisee yëpp, frustration moo koy indi rek. Mbër muñ daan ta mbër nga mer kii. Li ma leen ñaan, nañ bàyyi chaise yi ñu yàq. Arène nationale moom, xam naa fi ñu mujjee moo ñu dindi chaise, bàyyi leen ko foofu ay xeeri kese, foofu lañ mujj.
Ci ay 6 weer ci ginnaaw, ministre Matar Ba waxoon na.
Waxoon na ko, nañ dajji siège. Man je conseille à ce que Matar Ba na wax waa kii ñu yor arène nationale ñu dindi siège, bàyyi ñu foofu ay xeeru kese. Ñun sax loolu moo ñu arrangé. Bu dee bu xeer kese amee, kenn toj siège. Siège yooyu ñu yóbbu ko ci yeneen stade yi fu footballé yooyu, comme que ñun bëgguñ nekk nit.
Bientôt ñu am 2 at gannaaw ba ñu changé CNG, bokkoon nga ci mbër yi doon réclamer ñu changé, ndax satisfaction am na en tant que lutteur?
Non, alhamdulilah, parce que ñi ngi sant Yàlla. Bira Sène, li ñu bëggoon ñun déjà mooy dirigeant bu nekk en contact avec monde de la lutte. Quoi qu'on dise, mi ngi waxtaan ak monde de la lutte. Règlement yi, saa yu problème amee, day woo gars yi réunion. Te ñun loolu lañ manqué woon quoi, mooy accessibilité ci bureau fédéral bi. Parce que fédération wala CNG aussi, nañu wax dëgg, acteurs yi la fi nekkal. Bu dee moonu la waxal acteurs yi, dialogue de sourds lay nekk. Problème mu mbër dañ ko war di déglu, problème mu doléance seulement. Ñuy wax que ni nañ gën a bàyyi xel mbëri, ah, nañ gën a bàyyi xel mbëri, mais mbëri aussi gën a góorgóorlu ci seen comportement, am staff, di déggoo seen staff. Parce que temps yi dama gis que ni combat yu bëri da ngay nekk ba dina maa ñu ne yàqu na ci ay détails yoo xam ne ni bu mbër mi amoon staff wala encadrement bu teg ci yoon, mën nañ ko éviter. Nañ gën a respecter encadrement yi, gën a am kilifa, gën a déggante, parce que li may wax rek, làmb kenn moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk, yëf national la. Parce que loo xam ne képp ku la gis daal sa dëkk lu fa am lutte sénégalaise dafa ma intéressé, kon du lu ndaw si ñun. Nañ ko respecté, defar ko ba mu gën a taaru. Comme ni ma ñëwee fii Atlanta, américains yi gis kontaan, ma defal leen benn spectacle, làkk ak ñoom anglais. Nañ def suñu bopp ay nit, def suñu bopp ay nit. Bu ñu defee suñu bopp ay nit, gars yi respecté ñu. Parce que football bi bu tollee fi mu nekk, mooy acteurs yi ko nekk, yi ci nekk ñoo ko defar. Loolu daal la ñuy wax. Di nuyu aussi au passage constitutionnel bu Sénégal bi nekk New York, Grand Ndaw, bala ma koy fàtte, ak rakam Baye Fall, vraiment samay gars, ak ñoom Diatta ak ñoom Aana, gars yi nekk foofu yëpp, parce que kii moo dugg si rek sama xel dem si. Waaw, lamb ji daal li ñuy wax mooy CNG ci côté comportement ñum am nañ satisfaction. May sa Ndiaye, maa ngi koy saluer, sama grand. Ñoom ñi ngi dialogue ak nit ñi par rapport ak loolu. Bu njëkk loolu amul woon, bu njëkk moom amul woon waxtaan entre CNG acteur, c'était trop compliqué. Léegi nag gis nañ que ne dialogue am na entre CNG ak acteur de la lutte, te loolu lu baax la, ñu ngi koy rafetlu. Sanction bi nag mënul ñàkk moom, sanction yi, comportement mbëri fekk ñu ngi def lu leen neex. Man mu doon CNG, sanction yi dama koy gën a yokk.
Ci jamono wala avant jamono Covid, daan nga def ay actions sociales entre la police ak ñi nga xam ne dañu nekkoon police, am ay quelques problèmes, soit ñu nekk ay veuve wala dara. Est-ce que loolu mu ngi continuer ba tey?
Waaw, veuve yi, démb rek maa ngi déggante ak femme bi yor association veuve yi, envoyé naa ko message di ko encouragé. Association des veuves moom mënu ma leen bàyyi. Samay classe seen jabar dañoo gaañu, samay grand seen jabar gaañu. Même mu fa nekkul sax, su ma demee nii, su ma damay jënd si carte membre yi, damay participer, parce que loolu sama devoir la rek. Loolu mbirum patriotisme la. De veuve, ñun ñëppay dee, te ku fi dee da nga koy bàyyi njaboot, te ku fi sañoon boo bàyyi njaboot ñu toppatoo la ko. Veuve yi na police nationale, damay wax ni ñëpp a ci bokk. Même ku bokkul police sax, mën nga tey xëy dem service social comme Doro Gaye ni mu koy defee, yóbbu fay ceeb, yóbbu fa dugub, yóbbu fa loo neex, parce que loo leen jàppale aussi, ka fa nekk chef de service dana leen ko teg seen loxo. Loolu moom buñ xaar rek directeur police, parce que directeur police vraiment moo doon def ay effort depuis Ousmane Sy ak ñoom ormal, dañu doon def effort pour veuve bi. Mais li ñu bëgg daal mooy képp kuy sénégalais, même ñi yor entreprise yi, comme l'écran ni mu koy defee, di ñu jox meew sa saral ak mbuski dimbaya, Doro Gaye di ko def, man tamit ma ko doon def, di ut sama mooy ak waa jus Nurula, di ut ay ñoom asi jame sam ñoo doon jàppa. Li ñu bëgg mooy képp kuy yor entreprise Sénégal wala kuy def social ba mën a jàppale veuve yi nekk kii. Mais am na benn daara aussi, damay profité ci occasion bi, benn daara bu ñu nekk daara ci man seen parrain laa, na ma nit ñi jàppale, parce que dañu bëgg am benn école bu ñu tabax. Ku ma woo naa la jox numéro oustaz bi, nga jokkoo moom directement. Dañu bëgg tabax benn école bu mag, parce que waa ji ko mën a jàngale la. Li may wax rek, social moom sama mbir la, boo ko waxee rek sama yaram day daw. Na gars yi di jàppale nit ñi néew ji doole ji, surtout daara alxuraan yi. Mais ak veuve yooyu moom vraiment maa ngi bëgg gars yi jàppale leen vraiment. Ku leen jàppale daal mën nga jàppale. Ku soxla seen numéro aussi mën naa la ko jox directement. Lépp looy jokkoo ak ñoom na nga ko jox ak moom directement. Waaw, mot de la fin mooy di nuyu sama frère moo gét, le nouveau promoteur de l'arène, ak staffam. Yee mbos mbos fa la sama yaay juddoo. Xam nga ne mbos la sama yaay juddoo. Alaay Baaba Diop, xam nga ko, Baaba Ñang, alaay Baaba Ñang sa sama benn rakku yaay moom lañu ko tuddee. Mi ngi sama kër, Baaba Diop. Alaay Saliou Diop mooy ni sama maam bi nga naan dégg, alaay Saliou Diop bu yugure, dëkk bu ñuy wax yugure, xam nga ko, yugure. Sama maam moo sancoon te dëkk bu ñuy wax sama maam, damay wax rek.
Ah waaye maa ngi jooy. Man sama maam Alboury daa rëy laa mi ñuy wax rek, mais man sama maam daa sañcoon dëkk. Sama maam Alaaji Aliou Boy dafa sañcoon dëkk bu ñuy wax tëdd biti. Sama maam a ko sañcoon. Ba mu génnee àdduna, bàyyi Talla Sylla, maire bi Thiès, moo ko dencoon. Kon damay wax ni ñun dañoo bokk Sénégal, suñu maam dañ fay def dara, mais duñ bëgg di ko bàkkoo. Mbos googu ngay wax nag, Alaaji Baaba, sama maam saa da ko tuddee maam tonton Baaba mi nekk Mbour, Baaba Diop. Alaaji Sali Diop moo nekkoon sama maam bi nga daan dégg. Boo demee Yugure, boo nee Alaaji Sali Diop, ñu wax la ko. Moo tax ñun nañ góorgóorlu. Mag ñi dañoo yaatu woon, yaatu woon ginnaaw, daan fat ku ne, naar, séeréer, tukulóor, ku ñëw ñu fat la. Nan góorgóorlu te yaatal te am jom te moytu yaafuus. Mais nan moytu yaafuus te góorgóorlu. Leen nag laay jeexalee, ñu ngi dem ci élection législative, ay député la ñoo war dem ci pencum ndayu réew mi. Mais damaa seetlu depuis 2000 ba léegi, élection yi ñu fi fal yëpp ay député, amul benn député presque bu fi toog waxal askan wi du tax ñuy wax. Kon ndaw ñu laay lancer message: bu leen kenn xeexloo, bu leen kenn xulooloo, bu leen kenn tàlloo dëkk, bu leen fi nekk di jaamaarloog ay takk der. Toog leen seeni kër ba jouru élection, ngeen jël seen carte, ku leen neex votel leen, parce que ñoom ñëpp a yem. Ku ci faloogul day neexalaatee maay diw, ku ci falu nekk ci lu ko neex. Policier laa, mbër laa, mais li may wax damaa yërëm waa police ak gendarmerie, dañoo sonn ci xeex bi. Mani saa waay, gis nga ñun fii député yi, am na benn député bu fi toogoon di kaat nan waaw statut police bi dañ ko war a defaraat. Ba mu faloo laa ko mujjee dégg mu wax ci lu jëm ci défendre police, takk der yi. Maa ngi gërëm Macky Sall parce que dem naa, gis naa fan yi mu yokkal fonctionnaire yi. Loolu baax na parce que day encourager ñi nekk ci fonction publique di xeex, te loolu baax na sax ci xeex corruption, parce que bu ñu joxee yenn salaire yi, sa ngor dootu la may ngay def yenn yi. Mais élection yi di ñëw, je lance un message à toute la jeunesse sénégalaise: bu leen xuloo, bu leen xeex, dem leen inscrire ngeen ci liste yi, yéen a ngi seen carte électeur. C'est simple, toog leen ci télé yi, déglu discours bi. Képp ku wax réseaux sociaux yi, li mu wax bu leen doyee ngeen voté, bu leen doyee ngeen noppi. Jarul xuloo, jarul xeex. Fii ku lépp ne fi bul xeexal politicien, bu subaa moom bu nekkee politicien même chose lay def rek. Ñun gis nañ fi ay vidéo yoo xam ne ni ay nit ñoo ne woon man du ma xeex ndax politicien, bu leen xeex ndax politicien yi. Tey nga ñëw naan jeunesse kaa ñu xeex. Man damay wax rek, politiciens yi laa wax, buñ leen xulooloo, buñ leen xeexloo, bu mu tax ngay jàmmarloo ak policier ak gendarme yi. Conseil bi may jox jeunesse laa wax, dama la du ngeen ay dof, du ngeen ay ngaaka. Toog leen seeni kër, xool discours gars yi, xam programme gars yi. Bu ngeen gisee candidat bu nga xam ne ni li mu leen wax doy na leen, ngeen voteel ko. Bu coalition yooyu nekkee ay député, bu ñu leen toogee ngeen xam ne ñii li ñu leen wax def ko, beneen yoon ngeen voteel ñeneen. Loolu dafa yomb. Bu leen fi xuloo, bu leen xeex, bàyyi leen taal dëkk bi, bàyyi leen di manifester ya élection mooy lan? Da ngeen gis États-Unis wala France gars yi di manifester di taal ndax élection yi. Dëkk yi développé yëpp dépassé nañ yooyu. Bu leen xuloo ndax benn politicien, bu leen xeex ndax benn politicien. Toog leen seen i kër, ut lu ngeen liggéey, lu ngeen jox seen njaboot. Jour élection dimanche la, ngeen solo ba set, dem voter ki ngeen voter, bu ngeen paree ñibbi. Amul xuloo, amul xeex. Man de loolu laa ñaan Yàlla waa Sénégal. Te ko jàmm nag dafa neex de. Manifestation ñëpp la metti, kii dem hôpital da ciy sonn, keneen sonn ci. Da ngay gis booy yoo xam ne tey seen liggéey ñàkk nañ ko ndax politiciens yi. Man journaliste yu bëri gis naa ñu gaañ leen ndax politiciens yi ci manifestation xam ne politique moo ko dara. Après fan la coow li mujj? Tey ñaata yoon ngay nit ku dee ndax ay élection, fan lay mujj? Dañ lay fàtte rek. Man xulooma, xeexuma, xulooluma kenn xeex. Man li may conseillé sax, même police ak gendarmerie sax, li ma leen di conseillé mooy man bu ma nekkoon administration nii, ay man marche yëpp laay autorisé. Dama lay autorisé ngeen marche, dox seen soxla. L'essentiel mooy zone palais moom du ngeen fegg zone palais. Man su ma nekkoon Macky Sall wala ma nekk ministre de l'Intérieur wala ministre de la Justice, marche yëpp laay autorisé. Ku marche dama naan da marchal, boo doxee ba sonn di nga toog. Marche yi la moo ko waral? Li ngay marche kay am na lu gën a yomb: demal sa kër nga def sa conférence de presse, nga def benn live, gars yi ñi la bëgg a déglu déglu la, ñi la bëggul déglu nekk ci leneen. Bu kenn fatt kenn, dañuy sóoraal ñeneen ñi di. Imagine université boo nee marche, gars yi occupé foofu, fan hôpital gars yi di fa dugg, Albert Royer fa la xale yi di nekk, gars yi kii ñi war a dem hôpital am problème. Nga ni côté place de l'Obélisque, Centenaire, booy moodu moodu yi nga xam ne ni maanaam moodu moodu mooy ñu jógee ci biir réew mi ñëw liggéey Dakar. Boo fa defee manifestation, ñooñu duñ liggéey, duñ am lu ñu yóbbu seen kër, nga yàqal leen. Car transporteurs yi Boo tojee kaar yi nga yàqal transporteur yi. Saa waay, nañ bàyyi xuloo xeex te liggéey, jaamu Yàlla ne tekk. Jaru xuloo, jaru xeex. Ñi faral Ousmane Sonko nañ ko faral, ñi faral Macky faral Macky. L'essentiel, kenn ku nekk am nga say idée, am nga sa programme, na nga ko développé. Di fa féliciter aussi Sénégal, population ba ci maturité bi ñam fan yi. Gis naa ne élection yi passé, waaye ne ñoom ñooy décider ñi leen di jiite, kenn du leen décider. Loolu lépp dafa doy confirmation. Na ci président jàng, opposition bi jàng ci, ñëpp jàng si, tañ bàyyi ndaxante bi, nañ bàyyi ndaxante bi. Ay am na ñoom gëw ma ko quoi. Sénégal la ngay gis nit ku jékki-jékki ñu ne ay milliards lañ fekk ci këram. Mais loolu moment bi nga xam ne jeunesse yi ñu ngi souffrir, information yi Farba Ngom, je le nomme personnellement, waroon na rus sax ñu naan dañoo sàcc 800 nangam millions ci këram. C'est inadmissible pour un pays bi nga xam ne en voie de développement la, nit ñi dañoo xiif, dañoo mar. Yow nga ni président ngay jàppale, nekk ak président, administration, homme d'état dafa am noo war di comporté woo. Man Pathé Boy rus naa ñu fekk sama kër 10 millions en tant que agent de police, même bu ma nee bëri nit ñi di ma may xaalis, di ma jàppale, yenn somme bu ñu ma ko sàccee sama kër danaa rusoo wax ko, parce que dafa ñaaw, dafa ñaaw. Mbàkk yu fay aussi gars yi di ko critiquer jox na, mais ku xam murit xam waa kër sëñ Touba, man tijaan la, mais dañoo xam dañoo tàlli murit lépp luñ liggéey ba dañoo kontaan dañ cey jox sëñ bi. Mais waa Touba bu ñu dajalee seen 1 milliard jox ko mbàkk yu fay mu jox ko sëñ bi, mais loolu luñ ciy critiquer? Non, quand même nañ xoolaat di koy waay. Di gërëm aussi directeur police, ah, di ko gërëm bu baax, yaa boo ko yàgg ku baax la, moo ko sama papa Ousmane Sy, leen sant ak ñoom Ablaye Diop ak général Moussa Fall bu gendarmerie, leen encouragé, di encouragé aussi waa sapeur pompier. Fa laa jeexale, administration pénitentiaire, di wax ni gars yi affaire métti na, di wax nag maa ngi jégalu ci kàddu yi, lu ci jub ñu xam ne dañoo bëggoon defar, lu ci dëngit ñu xam ne noonu la. Di ñaan Yàlla Sénégal gën fi am jàmm. Nañ fàttali ko maam Abdou Aziz lam daan wax, nañ tàppee xol yi, nañ jégalante, nañ yërëmante, di ñaanal Yàlla oto yi daw sax Yàlla bu leen dara jat, Yàlla bu leen poussé bënn, di ñaanal gaal yi Yàlla may leen géej jën ci géej gi, ñiy tukki Yàlla yombal leen tukki bi, ñi bëgg visa Yàlla yombale leen ko, ñi amul liggéey Yàlla may leen liggéey, ñi amul soxna Yàlla may leen ko, célibataire yu bon yi ci dëkk bi bëgg, ñi bëgg ñaare Yàlla may leen ko, waaw, ñi am amul jëkkër Yàlla may leen jëkkër. Mais nag Papa Boy Djiné, benn conseil laa lay jox, na nga xam ni fi nga dëkk police da koo cadré, papa daloo ci. Kon gars yi, rendez-vous bientôt. Di wax nag ñi doon laaj nag kañ laay ñibbisi, Seydina, xam ngeen statue de la liberté, ah, mooy li def ni loxoom, bu wàccee loxo bi rek laay ñibbisi Sénégal. Dégg ngeen, foofu laa jeexale. Ma répété waat ko, ah, ñi laaj kañ laay ñibbisi Sénégal, États-Unis mooy statue de la liberté, mooy bii kat loxo bi nii, bu ko wàccee rek ma ñibbisi. Xanaa loolu leer na.